Dama mas dégg ci Serigne Aline Gueye, mas a dégg itam ci Lamine Gueye mi ñu tuddee stade bi, mu ni ma sa maam Seydi El Hadj Malick lu mu wax ci politique mën nga ko jëriñoo léegi, lu mu wax ci diine mën nga ko jëriñoo léegi ci politique, waaw, mu jëriñ la abadan. Man dégg ci Serigne Aline Gueye mu ni sa maam de daan na wax ni nitu Yàlla yi li tax bu ñu toggee ci nen du toj moo di dañu doon xam kañ la Yàlla yi wëlbati ko mbiram. Ma dégg itam ci Serigne Abdou mii mu wax loo xam ni bés ba léegi dama koy nettali kilifa yu bare. Waaw, mu ni ma xam naa ki Yàlla yéege ca kaw day ngay njaboot di tëral lu ko daaneel, daa ca def pexe ba Yàlla foofu la jëppi. Mu ni ma tu ko Yàlla jëppi dootoo dem. Mu ni ma ki Yàlla yéege it te tàgguwul kenn ba mu àgg ca kaw, bu dee wut pexem boppam mu ko fa téye, bala pexe maa àgg Yàlla dana ko jëppi. Mu ni ma te ñaar yi rekk a fi nekk. Ma dal di cay déggee la Serigne Alioune Gueye waxoon, njaboot toog ci nen mu bañ a toju ko jig, kilifa toog ci nen mu bañ a toj moo ko jig. Waaw, jàmm jàngoo. Njaboot toog ci nen mu bañ a toj moo ko jig, kilifa toog ci nen mu bañ a toj moo ko jig. Bu ko defee tey dal di dikk. Waaw, bu tey dikkee nag leer leer a cay topp, te leer leer lu ñu ci liggéey rek mu sell. Waaw.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.